Yàlla.
Mais tax nga bàyyi ma ma fanaan fii? Man si Umu Xayri la aye noo.
Léegi nag.
Nga.
Evenprod teg na ay millions ci table bi pour saison 2 bi yegg. Tey dinaa la indil ay détails ci biir série bi ñuy wax Bété Bété. Tey dinaa la ci indil ay points ak ay détails yoo xamante ne mosoo ko xam. Gars yi, maa ngi leen ñaan ngeen abonné chaîne bi ndax ñu mën a produire ay contenu. Maa ngi leen ñaan tamit ngeen soutenir chaîne bi, parce que chaîne bii nii ngeen di gis nii ëppoon na lii ci nombre de abonnés, mais YouTube daf ko supprimer woon, ñu créé waat beneen mu commencé 0,0 abonné. Kon maa ngi leen ñaan ngeen soutenir chaîne bi, moo xam jigéen la wala góor, képp ku may seetaan rek maa ngi lay ñaan nga abonné chaîne bi, parce que suñu liggéey bi dina gën a yaatu bu chaîne bi demee ba toll benn niveau. Est-ce que série bi di Bété Bété saison 2 bi dina yegg? Evenprod teg na ay millions ci table bi pour saison 2 bi yegg. Bon, loolu wóorul ma, mais am naa si njort bu rafet. Est-ce que tamit yéen ñi nga xam ne yéenay suivre série yi nga xam ne moom mooy daw Sénégal, ndax série yi ni muy dawee Sénégal neex na leen? Ndax dañoo war a gën a améliorer seen production? Ndax affaire dafa war a gën a am efficacité? Ndax maanaam yéen série yi, ndax yéen siy gis seen bopp? Bon, loolu tamit bëgg naa ko xam ci commentaire yi, bu fekkee ne am na si ñoo xamante ne am nañ ci ay xalaat wala ay réponse. Bon, man ak tant que chroniqueur, lépp loo xamante ne dafa jëm ci affaire cinéma, bon, war na mën a am coppite bu bees. Seen qualité image leer na, parce que kuy dem bay filmer ay 4K, ay 8K, kooku am nga qualité image bu baax, parce que déjà 4K rek qualité image bu baax la. Loo am am qualité image ba pare di taloore ay détails, prego pour yegg si fu gaay yegg. Bon, il faut ngeen xam loolu noonu, parce que détail waroo ko xeeb. Bon, dinañ dugg si série bi, expliquer leen détail.
I.
Lamine, lan la? Tuddal Yàlla.
Mais tax nga bàyyi ma ma fanaan fii?
Ñoom nag seen série bi, ku nekk xam na ne qualité image su ñuy filmer minimum laaluñ sax 720 minimum full HD. Buñ duggee si environnement série bi tamit, imagine toi lieu yu luxe yi, ay appartement yu luxe, xam nga, ak ay environnement yu rafet. Imagine toi am na lieu yoo xamante ne yu bëree bëri ngay tourner, da ngay génnee xaalis fay ko, lekk yi acteurs yi di war a lekk, parce que ku nekk xam na ne acteurs yi dañoo bëgg lekk. En même temps tamit ku nekk xam na ne acteurs yi dañoo bëgg lekk bu neex, surtout loolu. Ñu dugg ci environnement série bi.
Toi là, toi tu provoques la mort, hein. Qu'est-ce que
Ok, nice. Gis ngeen bu ngeen xool plan bi, gis ngeen lay ne di feeñ, parce que loolu détail la. Bon, ok, gis ngeen bokkul ci biir scène bi, mais mi ngi feeñ ci biir scène bi. Lan moo waral loolu noonu? Souvent dafa am yoo xamante ne doo ko gis, mais am na yoo xamante ne da nga koy gis bàyyi ko ci biir, maanaam taloore ko, te alors que waroon na mën a ñàkk quoi. Bon, lii ngeen gis nii bokkul ci scène bi te dafa fees ci biir scène bi. Bon, day yàq réalité comme ni ma ko waxee woon rek. En même temps day may doole chroniqueur bi. Bon, yaa war a yokk sa cuu capp, say langal langal genre yooyu noonu quoi, parce que loolu moom may doole scène bi. Seen film yi ngeen gis nii yëpp, lu ci ëpp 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 du dëgg. Ñoom ñaari façon technique lañu am: soit dañuy yokk wala ñu wàññi. Met production sénégalais yi ñoom duñ yokk, duñ wàññi. Oui, souvent sax dañuy taloore, maanaam dañuy gis benn affaire boo xamante ne day feeñ ci scène bi di yàq réalité bi, ñu taloore ko, bàyyi ko noonu, après may doole chroniqueur bi. Su ko defee commentaire maa ne wala ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi di la attaque naan da ngaa soxor, te alors que mais demeewul noonu. Il faut ngeen xam ne ñun amuñu jot boobu. Ok, gis ngeen affaire bi di feeñ. Lii nii dindi ko lu yomb yomb la, parce que am na ñoo xamante ne boo leen laajoon lii na lañ koy dindee, ñoom seen xalaat yëpp moom mooy zoom image bi. Non, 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 loolu du régler solution bi. Lii mën nañ ko dindi sans ñu zoom image bi. Bon, dindi nañ ay points yoo xamante ne ñoo gën a difficile, genre point yii nii mu ngi ci ginnaaw passé. Bu ngeen wàccee si vidéo yi suuf di ngeen ko gis, parce que am na problème yoo xamante ne met production yi ñu ngi koy def seen biir série, mu nekk problème yoo xam ay problème yu sérieux la. Ñu toog régler ko suñu bopp ba pare dem continuer si leneen. Kon lii lu yomb dindi ko, lu yomb yomb la, pas nga zoom image bi wala nga boycotté ko. Ok, léegi buñ jógee foofu dañuy dem ci film Xar Baax. Bon, yéen ñi nga xam ne seetaan leen film Xar Baax, film Xar Baax génn na, disponible na sur YouTube. Léegi ñu am luñ ci analyse, benn détail bu ndaw, parce que am na loo xamante ne des war na ci mën a defaat jàngat. Ñu dem. Film bi ay sénégalais ñoo ko tourné. Bon, film sénégalais la, 100% Sénégal. Te gis naa ne ñi ko tourné sax ay jeunes lañ, ay jeunes lañ. Bon, ay jeunes lañ. Xoolee gis ngeen environnement bi, environnement yi yëpp melul woon nii. Oui, fii ay kër moo fi nekkoon, comprendre nga? Fii nii tamit ay kër moo fi nekkoon. Bon, gis ngeen dindi nañ kër yi, indiwaat fi leneen, beneen affaire boo xam ne dañu koo bëgg yokk seen image. Est-ce que gis ngeen dindi nañ kër yi, yokk fa leneen? Parce que lan? Ñoom dañoo yokk, dañoo dindi ba pare yokk. Good job, good job cinéma SN Prod.
Good job cinéma SN Prod. Mais gars yi, tàccu leen ma ñii, parce que vraiment ñii mérito nañ tàccu. C'est vrai, oui, parce que cinéma SN Prod Met Production la. Ma profité waxaale la ko, Met Production bu ndaw la, mu ngi soog a judd. Boo si bëggee am lu leer, demal YouTube nga tapé cinéma SN Prod, di nga gis cinéma SN Prod. D'ailleurs sax di nga mën a profité seetaan naa la film bii nii. Ok, bon, kon partie bii gis ngeen dañoo yokk mais wàññiwuñu, dañoo dindi yokk. Good job. Xool tamit partie bii nii am na ay affaires yu efficace yoo xam daf ci am, parce que environnement bi mel woon nii. Nice, good job, good job cinéma SN Prod. Mais dañ koo yokk, gis nga, parce que dañoo bëgg affaire bi gën a ñàng, gën a bizarre. Oui, nice. Mais lii kuñ ko waxoon du ko xam. C'est vrai, nice, good job. Loolu la amoon lu may chronique ci scène bi. Maa ngi leen di joxaat beneen dig ak daje ci beneen vidéo, ci beneen jàngat, moo xam film la wala série. Di leen jox dig daje ba vidéo bi di ñëw, incha Allah. Di leen ñaan ngeen abonné. Jaan jëf.